Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñi ngi ñëwaat su ñaareelu jotaay ci jotaay bi nga xam ne dañ koo jagleel leeral pas-pas bu wér ci koo xam ne ab jullit la, pas-pas bi nga xam ne moom la war a fas, muy pas-pasu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Bokk na ci ki nga xam ne ab jullit la, li mu war a fas mooy dafa war a gëm lu aju ci mbugalum bàmmeel ak li nga xam ne mooy xéewalu bàmmeel. War naa gëm ne nit ki su faatoo ci biir bàmmeelam du fa tëdd noonu kese, waaye dana am benn mu nekk ci mbugal wala mu nekk ci xéewalal ñu koy xéewalal biir bàmmeelam. Loolu ay texte ñëw na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko leeral. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne suñ boroom day nit ñi danañ leen laaj ci seen biir bàmmeel, nit ñi danañ leen laaj ci seen biir bàmmeel, laaj leen ñetti laaj. Kon loolu rek moom lañ war a xam ne mooy xew ci biir bàmmeel, muy nit ki ñetti laaj yooyu lañ koy laaj. Muy danañ ko laaj man rabbuka, kan mooy sa boroom? Danañ ko laaj maa diinuka, lan moo nekkoon sa diine, diine ji nga doon jaamoo Yàlla lan la? Danañ ko laaj man nabiyuka, kan moo nekkoon sab yonent, kan moo nekkoon sab yonent? Nee na ki nga xam ne dafa nekk ab jullit, gëm Yàlla, nekkoon ci àdduna daan jaamu Yàlla kese, daan ko jaamoo ci lislaam, defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royukaayam, kooku moom day daal di tontu ne rabbi Allah, sama borom day mooy Yàlla, islaam day mooy sama diine, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent. Su ko defee ñu ubbil ko buntu xéewal yi, di ko xéewalal ba keroog yawmal qiyaama yi taxaw. Ki nga xam ne ab naafeq la woon, wala nekkoon koo xam ne ku weddi woon la, wala nekkoon koo xam ne bokkaalekat la woon, daan jaamu leneen lu dul Yàlla, kooka moom day wax haa haa laa adri, daan xaw ma, luñ ko laaj daan xaw ma. Kon nekkul ne ku daan répété baat yooyu di wax laa ilaaha illallah, di ko répété kese ci àdduna ba xamoon ko, moom bu ñëwee yow, bu ñëwee ci bàmmeelam moom day tontu rek. Déedéet, faw mu nekkoon koo xam ne da ko doon dudd, faw mu nekk koo xam ne da koy gëm. Kooku la Yàlla di defal tawfiq ci biir bàmmeel mu mën a tontu laaj yooyu nga xam ne moom lañ koy laaj. Nee na bu tontuwul nag, ñu dóor ko ci molde goo xam ne lépp koy dégg ba mu des doomu aadama ak jinne ñoo dul dégg yuuxu yooyu. Kon rabu àll yi ñuy gis sax, yuuxu yi ñuy mbugal ñi nga xam ne ñoom la ñuy mbugal seen biir bàmmeel, yuuxu ya ñuy yuuxu ñoom ñu ngi koy dégg, ñoom ñu ngi koy dégg. Ginnaaw fitna boobu bu amee nag, nit ki sax ci xéewal gu dàkk bu fekkente ne tontu na, wala mu bokk mu nekk ci mbugal moo xam ne mu continuer la ba yawmal qiyaama bu dee tontuwul. Ginnaaw loolu nag, suñu Borom subhaanahu wa taala dekkil yaram yi, jël ruux yi delloowaat ko ci yaram yi, nit ñi dekki yawmal qiyaama. Loolu jullit bi da ko war a gëm, muy dekki dafa war a am, dekki day am. Zaama alladina kafaru an lan yubaasu qul balaa wa rabbi la tubaasun. Suñu Borom nee na ñi nga xam ne dañoo weddi, dañoo defe ne kenn du leen dekkil ëllëg, dañuy faatu rek mu daal di jeex. Moo tax ku gëm loolu day jàpp ne àdduna kon noo fi mën a amee sa intérêt rek mën nga koo def, noo mën a fexee ba nax nit mën nga koo def, noo mën a fexe ba sa mbir di jàll na nga fexe ba mu jàll, ndax bu dee xësee ba am jeex na, mbir yi foofu la yam. Suñu Borom ne déedéet, maa ngi giñ ci sama bopp. Suñu Borom di giñ ci boppam, qul balaa wa rabbi, ne ko waxal yow, suñu Borom ne waxal yonent bi, yow yonent bi waxal ah kay, maa ngi giñ ci Yàlla ne dekki dina am, dekki dina am, te dinañ leen xibaare li nga xam ne moom ngeen doon jëf fii ci àdduna. Ci ginnaaw loolu nag, loolu bu ko nit ki gëmee ne dekki day am, war naa gëm ne tamit ak texe ak mucc ak dugg aljanna nekkul ci loxo keneen ku dul suñu Borom subhaanahu wa taala. Ci loxo suñu Borom subhaanahu wa taala dong la nekk. Ginnaaw bi nga waxee laa ilaha illallah, loolu da ngay gëm ne texe loolu ci loxo suñu Borom subhaanahu wa taala la nekk, waaye nekkul ci loxoy keneen. Loolu nag suñu Borom subhaanahu wa taala wax nañu ci Alquran ne wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara. Mu ne juif yi ak chrétiens yi, kenn ku nekk daa wax ne moom mooy dugg aljanna, moom kuréelam mooy dugg aljanna. Juif yi daan ne ku nekk juif rek mooy dugg aljanna. Ñi nga xam ne ñooy ay nasaraan daal ne ku nekk nasaraan daal mooy dugg aljanna. Suñu Boroom daal ne ñooñu seeni mébét la ñuy wax, seeni xalaat la ñuy wax, seeni bëgg-bëgg, waaye nañ ci indi preuve. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin.
Bu dee am ngeen ci li ngeen wax preuve ne yéen rek kay dugg àjjana, indi leen ci preuve. Suñu borom ne kii dugg àjjana mooy kan? Balaa man aslama wajhahu lillah, ki nga xam ne dafa jébbal boppam Yàlla, ki nga xam ne dafa jébbal boppam Yàlla. Kon mooy jébbal sa bopp Yàlla ci lépp, jébbal sa bopp Yàlla ci lépp. Wa huwa muhsinun nag, ànd ak di rafetal, di jëf. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne moom la Yàlla fay di, moom la suñ boroom di fay ëllëg. Kooku mooy ki nga xam ne moom mooy ki texe. Kon loolu jullit bi bu ko gëmee, kon wërta am kenn koo xam ne da koy yaakaar ci àllaaxira, wërta am kenn koo xam ne da koy toog defe ne kooku moo ko gérel àllaaxira, moo ko yoreel mbiram àllaaxira. Ginnaaw bi mu xamee ne texe ak dugg aljana ci loxo suñ boroom subhanahu wa taala la nekk. Même yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo teel a wax ay mbokkam ne leen amul dara lu ma leen mën a jëriñ ëllëg yowmal qiyaama su fekkente ne toppoo leen, su fekkente ne gëmoo leen. Doomam bi ko gën a jege mu wax ko ko: yaa Fatimata bint Muhammad, salini min maali ma chit, laa ugni anki min Allahi shay'a. Yow Fatima doomu Muhammad, sama alal laaj ma ci lu la soob fii ci àdduna, waaye nag ëllëg yowmal qiyaama mënuma laa jëriñ dara ci suñ borom subhanahu wa taala du fekkente ne gëmoo, su fekkente ne toppoo li nga xam ne mooy ak njub. Ginnaaw loolu it jullit bi dafa war a gëm ne ak ràmb ak tinu, muy intervention yi nga xam ne nit da koy def, da koy defal moroom mbindeefam ëllëg yowmal qiyaama, loolu ci suñ boroom subhaanahu wa taala la dellu. Suñ boroom moo ko moom, mooy seet kum soob mu jox ko ko, mooy tànn diw ne ko jógal nga ràmb diw, waaye du jaagante ne nit ki moo am ab quota boo xam ne moo ko amal boppam, nga xam ne bu demee yowmal qiyaama day wax ana sama gaay yi, wala ana ñi nga xam ne man lañ yaakaaroon, wala ana ñi nga xam ne ñoo aju woon ci man. Comme ñu bari niñ koy imaginer, nga xam ne ñu bari seeni yowmal qiyaama dañ ko imaginer ci seen bopp ba noppi jàpp ne nii ak nii lay demee ëllëg. Diw bii ma yaakaaroon moom bu ëllëgee dafa am mbooloo moo xam ne day nekk ci kanam, nit ñu topp ko, mu daal leen di jëmee fa ko neex, wala wax suñ borom subhaanahu wa taala nii man lañ aj, ci man lañ aju woon, nan texe. Déedéet, suñ borom nee na demewut noonu. Kenn du fa ram lu dul ne suñ borom subhaanahu wa taala da koo jox ndigal. Ca ba tey ci àdduna suñ borom waxugul kenn ne yow dinaa la jox ndigal. Amul kenn ci nit ñi koo xam ne Yàlla garantil na ko loolu lu dul yonente yi. Waaye koo xam ne nit ku baax la rek, amul koo xam ne Yàlla da ko garantil ne ko yow mii diw sàngam dinaa la jox nga ramm sa nit yi nga xam ne ñoo la topp wala nangam. Kon suñ borom moo wax ne qul lillahi shafaatu jamia, waxal yonente bi dal ne Yàlla moo moom ramb mu lépp, ramb lépp lépp. Amul beneen xeetu ramb boo xam ne nit ki moomal na ko boppam boo xam ne am na. Suñ borom subhaanahu wa taala moo moom ramb, mooy seet ku ko soob mu jox ko ko. Ca ramb googi suñ boroom du ko jox lu dul koo xam ne da koo gërëm, da koo gërëm. Bu gërëmee nit lay wax ne ko jógal nga ramb. Waaye tamit da koy joxoñ ca ka nga xam ne moom lay ramb, du ko wax rambal mu jug di ramb ku ko soob, déedéet, mu jug di ramb ku ko soob. Suñ boroom nee na wala yashfauna illa liman irtada. Bu leen joxee ndigal ba noppi du ñu ràmm lu dul koo xam ne suñ boroom da koo gërëm. Kon ñaari ndigal ñooy am, muy ndigal gi nga xam ne da koy jox pour mu jóg ràmb, waaye ndigal gi nga xam ne da koy jox ci ki muy ràmb ko kan lay doon. Te suñ boroom, yonent bi saa daf ñoo xamal ne ki nga xam ne moo yeyoo ak ràmb mooy ki nga xam ne moo wax laa ilaha illallah mu dëggu ci xolam, mooy koo xam ne faatu na ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, xam ne amul dara lu mu doon yaakaar ci mbindeef. Kooku moo gën a yeyoo ñu ràmb ko ëllëg yawmal qiyaama. Bokk na ci li nga xam ne moom lañu war a gëm ci pas-pas, mooy gëm ne ay xar baax ak i mbir yi nga xam ne mu tuddee ay karamaat, suñ boroom mën na koo defal jaam yu baax yi. Mën naa def ci seeni loxo ay xar baax ak i mbir yu yéeme di am ci ñoom. Loolu dañ koy gëm ne suñ boroom subhaanahu wa taala mën na koo jaarale ci seeni loxo. Moo xam yenn saay ab soxla moo koy waral ngir Yàlla taxawal diineem, ngir wane ne diineem ji dëgg la, ngir jox ay preuve ñi nga xam ne ñoo koy weddi, mu jaarale xar baax ci koo xam ne nit ku baax la, wala leneen loo xam ne sax mbiru àddunaa tax jaam bi ñaan ko ngir soxlaam faju, wala ngir Yàlla defal ko loo xam ne lu xar baax la, suñ borom dak ko koy defil, dak koy xottil baax. Kon xotti baax suñ borom mën na koo defal jaamam yu baax yi, mu nekk loo xam ne nag ak teral lay doon ci ñoom. Waaye suñ borom mën na koo defal koo xam ne jaamam bu yées la, mën na koo defal koo xam ne sax ku baaxut la, mu nekk loo xam ne ak toroxal la ci moom, mu nekk loo xam ne ootal la, suñ borom da koy jay. Ndax suñ borom mën naa jay doomu aadama ba lum ko ñaan mu defal ko, ca fekk bugg ko, ca fekk jaam boobu ku weddi Yàlla la, fekk jaam boobu Ku bañ diine la, waaye suñ borom di jaaree ci moom ay xar baax, muy def ay kéemtaan, muy def ay mbir yu yéeme. Su ko defee nit ñi jàpp ne moom waliyu la wala ku jege Yàlla la, fekk Yàlla da koy jey. Kon Yàlla xotti baax ki nga xam ne moom lay defal xotti baax nit ñi, mën naa nekk loo xam ne ak teral la, waaye mën naa nekk loo xam ne ak jay la. Loolu nag lu jar a xàmmee la. Loolu nag boo ko xamee da ngay xam ne nekkul ne képp koo gis muy def ay mbir yu yéeme wala koo xam ne ma ngay def mbir yoo xam ne yu xotti baax la, nga jàpp ne dafa am dara lum yayoo ci nguurug suñu borom subhanahu wa taala, wala nga jàpp ne dafa am dara loo xam ne da nga ko war a defal ci jaamu, nga jàpp ne da nga koo war a ragal, wala da nga ko war a yaakaar, wala da nga koo war a di say soxla, wala da nga ko war a defal leneen loo xam ne moom ngay defal suñu borom subhanahu wa taala. Ndax loolu nga xam ne mooy xotti baax, nit ki mën naa baax lool ca du ko am. Nekkul ne képp ku baax rek foofu la ñuy nattee ak mbaax, foofu la ñuy nattee ak mbaaxam, mooy xool ba xam mi ngi def ay yu yéeme wala defu ko. Da ngay gis nit ñi, doomu aadama yi, seeni xel noonu la ñuy xalaatee, mooy dañuy xool nit ki ba xam ma ngay def yu yéeme, am na yu xotti baax yu xew ci moom. Su ko defee ñu mën a ah kii kat waliyu la, da nga naan diw kat waliyu la, la muy def moytu ko de, waliyu la, mooy am na yu muy def yu xotti baax. Ñoom noonu la ñuy jàppee ne loolu mooy waliyu. Suñ boroom daf ñoo xamal ne lan mooy waliyu, mooy ki nga xam ne gëm na Yàlla, ragal ko. Ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ñi nga xam ne dañ koo gëm ragal ko, ñooñu ñooy waliyu, même bu fekkente ne defuñ benn kéemtaan. Gis nga saxaaba yi, li ñuy nettali ci ñoom ci ay kéemtaan yoo xam ne def nañ ko, lu néew la, lu néew la. Abu Bakar radiyallahu anhu, nga xam ne mooy ki nga xam ne moo gën ci xeet bi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ñu ko nettali ci ay kéemtaan wala ay xarbaax yu néew a néew la, yuñ mën a lim ci baaraam la. Ndax loolu da ko wàññi dara? Ndax loolu dafa wàññi garaatam ci suñu borom subhanahu wa taala? Déedéet. Kon nattukaay bi du ay mbir yoo xam ne yu yéeme la, wala ay yoo xam ne ay mbiri ay xarbaax la yu nit kiy def ngir ñu mën a xam ne kii ku baax la wala kii baaxul. Kon loolu ci coobare suñu borom subhanahu wa taala lay dellu mu defal ko kii, ci coobareem lay dellu mu xañ ko kële. Wërsëg la, ci xeeti wërsëg yi la bokk. Ni nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala noonu lay jàppee jaamam bu baax ci àdduna, mu xañ ko wërsëg, mu xañ ko wërsëg, mu nekk ku ñàkk. Mën ngaa gis ku baax lool ci Yàlla, jege Yàlla, nekk ku ñàkk lool. Ndax loolu day tekki ne Yàlla da koo mere? Ndax loolu day tax ne ku torox la? Ndax loolu day tekki ne ku baaxul la? Déedéet. Kon nattukaay yooyu du nattuwaayu mbaax, du nattuwaayu bon. Yooyu ay wërsëg la suñu borom subhanahu wa taala da koy defal ku ko soob. Mën na koo defal jaamam bu baax, su ko defalee jaamam bu baax, loolu lu baax lay nekk ci moom. Waaye mën na koo defal beneen jaamam boo xam ne ci safaan la nekk, loola nekk torox ci moom, loola nekk ak jay ci moom. Kon Yàlla li muy defal ay jaamam ci mbiri àdduna yi, daanaka ñu baree bari ñëpp la ko boole, ñëpp la ko boole, muy ki nga xam ne gëm na ko wala ki nga xam ne gëmu ko, ñëpp lay wërsëgal. Te bokk na ci wërsëg yooyu yenn saa yi mu bokk ci xotti li nga xam ne mooy xotti baax. Waaye bu nekkee ci ki gëm Yàlla nag, karaama lay tudd. Bu nekkee ci koo xam ne gëmul Yàlla, kooku istidraaj ak jay lay tudd, ak toroxal gu ko Yàlla naru toroxal, loolu lay tudd. Kon loolu kéemtaan yooyu du tax ñuy sàkku ci mbindeef muy faj suñuy aajo, duñ sàkku, du tax ñu jël kookee nga xam ne xotti baax am na ci moom, ñu jàpp ne loola mooy tax ñu ne nit ku baax la. Waaye loola xew na ci moom rek la ñuy xam. Su ko defee nag mbaaxaayam ñu ngi koy natt ci kem gu mu topp téereb Yàlla bi ak kem gu mu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu la ñuy nattee ku baax ak ku baaxut. Donte indiwul dara ci loo xam ne lu yéeme la, waaye mi ngi topp Yàlla di topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy nit ku baax. Kon nit ki war naa moytandiku yenn baat yi nga xam ne it dañ koy faral di jëfandikoo ci nit yi nga xam ne dañuy yaakaar ci ñoom ak mbaax, di jëfandikoo baat yu mel ni diw rek lañ yaakaar ci àdduna ak àllaaxira, jébbal nañ suñu bopp diw. Wala nit ki nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay xat-xat-xat, du tudd suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye la muy def mooy tudd diw. Boo duggoon ci oto léegi, oto bi di rëng-rëngi, da ngay gis ki ngay xam kenn ku nekk fan la bokk. Ci saasa, ci même jotaay boobu, da ngay xam kenn ku nekk fan la bokk. Kii ne siñ diw, kii ne siñ diw, ku nekk diw ma nga xam ne moom yàgg dafa ngeen ne moo lay xettali, nga daal di tudd turam. Loolu it ci xeeti bokkaale yi nga xam ne nit ñi dañ koy def, loolu ci la bokk. Waaye nit ki bu amee njàqare wala bu amee tiit, bëgg a xettaliku, ne xettaliku boroomam subhaanahu wa taala.
Bañ a xettaliku li nga xam ne mooy mbindeef. Nit ki war naa moytandiku di waat ci keneen ku dul Yàlla, ndax giñ day wane yow ki ngay giñ ci moom màggal nga ko, réyal nga ko, ba yaa ngi koy seedeel ne lii nga xam ne moom la jiñ li defoo ko, wala lii nga xam ne moom nga diggee di nga ko def. Kooku suñu Borom subhanahu wa taala dong lañ ko war a defee, waaye waruñ koo defal ci keneen, waruñ koo defal mbindeef. Li ñuy wax barke diw, barke diw, ñu bari dañ naan loolu du waat, waaye waat la, ndax waat jubluwaayu waat lañ ci am. Wolof boo nee barke diw, kooku jubluwaayu waat la am. Kon waroo jékki-jékki daal ne barke diw sàngam, barke sëñ sàngam, di waat ci keneen koo xam ne ku dul suñ Borom subhanahu wa taala la. Waaye waat yi nga xam ne mi ngi fi mi billaahi, wallaahi, watallaahi, di waat ci suñ Borom. Ca nag waat yooyu wërta bari, dafa war a nekk loo xam ne lu fullawu la, lu ñor la. Waxfadu aymaanakum, di leen fonk di wattu seeni giñ, bu leen ko gaaw a génnee. Waaye tamit boo leen ko génnee tamit ba ngiñ, na ngeen fonk la ngeen giñ ba mën koo def, ba mën koo mottali. Nit ki bu gëmee Yàlla war naa moytandiku di ngistal, di boole ay yi nga xam ne moom lay jëf ci jaamu Yàlla, waru cee boole mbindeef, wërta ngistal. Lépp lu muy def da ko war a sellalal boroomam subhaanahu wa taala, moo xam ay wax la wala ay jëf la, ndax ngistal googu day yàq ay jëf, day yàq ay jëf, te suñ boroom du nangu ci jëf yi lu dul loo xam ne dafa sell, lu dul loo xam ne dafa sell. Nit ki gëm Yàlla, nekk jullit, war naa gëm malaaka yi, dafa war a gëm malaaka yi, gëm ne ay mbindeef lañu Yàlla bind, am ay fonction yu leen Yàlla jox, gëm li ci Yàlla wax ci ñoom ci Alquran, gëm li ci Yonent bi saa sallam wax ci ñoom. Bépp malaaka boo xam ne suñu borom wax na ko, mu gëm ne malaaka bu am la. Waaye tamit bu mu jàpp ne ñoom am nañ dara lu ñu am ci cër, ci loo xam ne ci cër yi suñu borom subhaanahu wa taala, ay mbindeef lañ. Gëm téere yi nga xam ne suñu borom da ko wàccee ci yonente yi, téere yi nga xam ne xam nga leen ak yi nga xam ne xamoo leen. Yi nga xam ne xam nañ leen, lu mel ne Tawraat, gëm ne Tawraat Yàlla da ko wàccee ci Muusa, gëm ne Linjiil Yàlla da ko wàccee ci Isa, gëm ne Zabuur Yàlla da ko wàccee ci Daawud, gëm ne Alquran Yàlla moo ko wàccee ci yonente yi. Nit ki dafa war a gëm téere yépp yi nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci yonente yi. Bu dee téere yu njëkk yi la, jullit bi dafa war a gëm ne yooyu yu Yàlla wàccee la. Waaye la ca nekk ci biiri détail nag, suñ borom da koo dëxëñaale ci biir Alquranu Karim. Kon yow liñ la sant mooy ci wàllu ay détail, gëm ay atte, bul atte woo lu dul Alquranu Karim, ndax téere yooyu ginnaaw bi Alquran ñëwee, suñ borom subhanahu wa taala dafa folli lépp loo xam ne mi ngi fi woon, bàyyi fi Alquranu Karim, mu nekk loo xam ne ñii ñëw ci ginnaaw, koo xam ne yonent bi saa sallam fekk na la fi, nga bokk ci xeetu yonent bi saa sallam, dangaa war a ñëw nag nangul yonent bi salaa sallam, gëm ko, xam ne moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla yónni, mu nekk yonent boo xam ne moo fi nekk ba àdduna di tukki. Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci jaamam yi ak li nga xam ne moom Yàlla bañ ci jaamam yi, moom la ko confier, moom la ko wax, mooy ki nga xam ne moo mujjee indi li nga xam ne mooy message suñu borom subhanahu wa taala. Kon du am keneen kuy am lay di nekk ci leneen lu njëkk ca loola di nekk lu wér, déedéet. Bu xas yonente bi mu xasee ba ñëw rek, moom rek lañ war a topp, moom rek lañ war a gëm. Moo tax yonente bi saa sallam di wax ne maa ngi giñ ci sama borom ne amul benn juif wala chrétien boo xam ne daf may dégg, dégg na sama tur, dégg na Yàlla na yónni na ma, te gëmuma, ñëwul gëm ma, lu dul ne dana bokk ci waa safara, lu dul dana bokk ci ñi nga xam ne waa safara ci ñi weddi la bokk. Kon ñu bari li ñu jàpp ne naan ne diine yi benn la, képp loo gëm rek baax na, kii bu gëmee kii baax na, kii bu gëmee lii baax na, déedéet. Loolu mooy lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi yonente bi xasee ba ñëw nag, te yooyu yëpp dafa folleeku. Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu gëm ko mooy Alquranu Karim. Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu gëm ko mooy ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko topp ci li nga xam ne moom la digal, di moytandiku li nga xam ne moom la tere. Kon xam naa ñu yemale foofu ñaareelu jotaay bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.